Monsieur Macky Sall, parce que mu daje ak ñun ñi nga xam ne ñoo napp nekk ci napp ak cosaan gi, suñuy jafe-jafe ñu gën cee waxtaan. Boobu ba tey ñu di ko xaar, te boobu ba tey amuñu ci lenn loo xamante xamuñu lan moo tax loolu amul. Fekk jafe-jafe yi bu yàgg ba tey ñu ngi toog ak suñu ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllu napp gi. Boobu ba tey benn wax bi rek moo fi nekk ba tey, amul changement, amul coppite. Donc ñu doon sàkku ci Macky Sall mooy que mu daje ak ñun napp gu ndaw gi, ñu xool lan mooy jafe-jafe yi, ñu xool nu ñu àndandoo ak moom ñu saafara ko. Tey ñun ñoo ñëwoon doon daje si ak xalif bi di ko wax suñu jafe-jafe yi nga xamante ne di sàkku ci moom à ce que napp gi ñu jàmm gën a dellu si, waaye tamit napp gi naka la ñuy saafara jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund.
Mi ngi noonu, amatuñu pexe. Haj Mansour, jël nañu seen ministre de tutelle ndax mënuñoo am lu nu bëgg fa ñoom, moo tax ñu ba fas yéene amal ak tukki nemmeeku ci ëttu këru diine yi.
Waaw, baax na ci, parce que xëy na am na leneen lu ñu namm. Xam nga kilifa diine yi da nga mën a dem ci moom joytu ko ni ko situation bi la nekk. Démb doon na am fu may daane doole, muy suuf wala muy géej, sàkkal nañu ko pexe. Ñi ko sàkkal pexe muy nguur gi ma nekkal. Waxal ak moom mu indi ci solution. Pour ëllëg bu fekkee manifestation am na wala leneen am na, fekk na gaaraloon nga ko ci kanamu kilifa diine yi ba ñu bàyyi ci xel. Parce que itam Sénégal kilifa diine daf ci am doole. Daf ci am doole lool lool, dafa bokk ci suñu dund. Mais vraiment Mohamed, li Pa Assane di wax rek, bi nga commencé ba léegi secteur boo laal da nga ciy gis responsabilité yi nguur gi. Te mënoo wax ni incompétence la, parce que ñoom seen yëf mu ngi dox. Seen yëf mu ngi dox, c'est-à-dire que géej gi nguur dañ ko dénk mu koy contrôler. Mais moomu ko di ko sàkkal pexe ci anam gu doy waar. Sénégal yi bëggoon nañu xam ci licence de pêche yi nga xam muy dugg Sénégal, xaalis bii kat jëfandikoo nañ ko nii ak nii ak nii, dugg na ci budget bi rek, budget boo xam ne duñ la woon mukk rapport ci wàllu réalisation. Sénégal yi amuñu benn droit de regard ci ni ñi leen jiiteele seen réew. Gestion yu lëndëm yu colonial yooyu moo war a xewi tey ci Sénégal. Falu wala ñu teg la fenn balaa am 3 at 4 at sa situation soppeeku. Ngay jaaba jonge rangale parking automobile comme ku teg sa ay mbott. C'est-à-dire doxalin boobu moom moo jaaduwul, moo xam ci géej gi la, moo xam ci agriculture bi la. Mohamed, géej gi li fi am kilifa yi ñoo ko tey. Ministre bi mënoo am genn njaboot, am ci ñooy waxal ak ñoo dul waxal, am ci ñooy bedd ak ñoo dul bedd. Donte woon it nag semaine bi passée am na loo xam ni conseil wu ma ko nappkat yi ndaw yi, parce que ministre bi woo na leen waxtaan, dañu waroon dem, demuñu, dañu waroon dem. Yëg nañu xibaar bi fii nii, jàllale nañu ko. Li tax demuñu nag laa xamul lan moo tax. Boo ma woowee ngay kilifa, gis nga institution bu la woowee demal. Bu la waxee loo xam ne yow àndoo ci, nga ne ko ànduma ci. Wax la ak tontu. Mais demuma nag ba noppi itam. Kon li ngay jàmbat, ki nga koy jàmbat du ko dégg sax it nag. Def ko face, bu la neexee bu ñëwee nga yuuxu ko. Bu la neexee nga def manifestation, bu la neexee nga taal pneu, mais bu la wooyee itam demal.
Woyu jul mu doon lu am solo. Ca noonee la ñuy jaaree wax wàllu politique, Hadj Mansour, ak grande coalition Gëm sa bopp. Jamono ji mi ngi ci meeting d'investiture yi bu baax a baax, diggante Loul Sessène, Diofior, Fimela jàpp Palmarin ba ca Jifeer, tund woowu yëpp jàppale ni candidat coalition Gëm sa bopp yëpp investir nañu leen bu baax a baax. Mu doon ak itam prox ndollu ci président ba di njiit la président Bougane Gueye Dany, mu sensibiliser waat bu baax a baax askan wa yeewoo ci tund woowee yëpp ci ñu xool bu baax a baax ana ñan la ñuy tànn ca seeni gox, ndax tànneef dafa am solo. Alassane Balde moo ko toppoon.
Coalition Gëm sa bopp fas yéene soobu lu jëm ci local yi ci diwaanu île yu Saloum ca Diofior. Foofu nag candidat bi nga xamante ne moom lañ fa tabb di Moustapha Diouf daal di dalal leader Gëm sa bopp ci anam yu mucc ayib. Moom Moustapha Diouf am yaakaar lool ci élection yi lee, gannaaw bi nga xam ne nag jot na njàppandalu yenn ci ay responsable baw ci yenn parti mu di Pastef.
Ànd également ak Pastef, ñu fas yéene vraiment xeex pour jox la mairie de Diofior le candidat Moustapha Diouf boo xamante ne il est le candidat idéal parmi les neuf candidats.
23 janvier 2022 nañ ne vive la grande coalition Gëm sa bopp à Diofior et partout au Sénégal.
Naka noonu mu wutali Ndangaan Sambu ca commune bu Fimela. Foofu it beneen ambiance ak confiance bu mat sëkk nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko ci ñi fare ci coalition Gëm sa bopp.
Dinañ ñëw ci détail suñu programme bi yëpp ci fànn yëpp: financement des femmes, emploi des jeunes, environnement ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoo ngi ciy def ay réflexion yoo xam ne buñ ko tegee mairie bi incha Allah dina am développement boo xam ne ñëpp a koy roy.
Gannaaw Ndangaan Sambu, cortège bi daal di wutali axe Palmarin Jifeer.
Incha Allah ci kattanu suñu borom ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam ba ngeen xamante ne tour bi nga xamante ne moom laa moomal sa bopp Ñu régulariser ko.
Gannaaw bu mu rafetluwee taxawaay askan ba fa yeewoo, Bougane Gueye daal di sàkku ci askan bi ñu xoolaat bu baax ki nga xam ne ni moom la ñuy tàbb jëm ci la jongante.
Dëkk ci dëkk bi nag, bokk ci ñiy defar dëkk bi moo ko gën. Lépp li mu mën mi ngi koy def, yéeneem du lenn lu mooy jifeer gën ci dëkk yi, waaye Sénégal ne tegu ci yoonu yokkute. Yoonu yokkute boobu lañu ñu digoon. Defe naa ne tey yéen ñiy yëngu ci géej gi, yoonu yokkute boobu soppiku na yoonu yàqute. Boo ci bëggee am lu la leer, laajal ñiy nappi. Boo ci bëggee am lu la leer, laaj ko ñiy yëngu ci wàllu géej gi, ndax kenn ku nekk ci yéen biir na leen ne la ngeen mënoon daaw mënu leen ko ren.
Lu weesu yooyu la commune nag, caravane liggéeyal sa commune delloo si yaakaar daal di visiter commune yu mel ni Loul Sessène, Djilass ak lu ëpp 10 ci ay gox yu wuute te fasantikoo te nekkee ci tundu Juwaalo.
Alassane Balde, jërëjëf. Mbokk yi, ñu tàbbi ci seen xalaat.
Kenn ku nekk li la ñor, man li ma ñor, man béykat yi, ñuy béykat lañ, ñun béykat lañ, béykat pomme de terre lañ. Maa ngi tudd Isma Dia, dëkk Kër Malal. Waaw, ko ñu béykat pomme de terre yi, wala sa pomme de terre bi ci gën a ndaw, bi ci gën a 5 kilos, ñu ngi koy jaay 12 500. Ndeysaan, ko su ñoree sax mënoo ko jaay sax, jaay 7000, 5000 francs sax mën koo ko jaay, Yàlla xam na ko. Ko engrais gi ni mu seere, engrais bi doon jar soog 11 000, ñu ngi koy jaay soog 20 000. Kora bi ñu doon jaay soog 12 000, ñu ngi koy jaay soog 30 000. Nga war ci am ay une tonne wala 2 tonnes, da nga sa xaalis soo ñor la war a jaay, doo mën a jaay. Dañ nañu nguur ñu jàppale, ministre commerce nañu jàppale. Ñun béykat sonn nañ trop, billaay sonn nañu. Kenn ku nekk li la ñor, ñun ñu lii moo ñu ñor, nañ jàppale suñu mbéy mi.
Asalaamaaleykum yéen waa Sen TV, maa ngi leen di siyaare, di fi ñëw rek pour jooytu engrais, problème mu engrais bi nga xam ni dañ ko am Waalo, li commencé buubi ba booy dugg Paal, côté yooyu yëpp dañ am benn jafe-jafe bi nga xam ne mooy jafe-jafe engrais la, moo sunu jafe-jafe tey si tey. Lu commencé lu mel ne que ceeb bi ñuy dugg gisaguñu engrais, lu mel ne que maraîchage bi nga xam ne dañ koy jëmbat muy soble bi bëgg engrais, amuñu am benn doomu engrais bi nga xam ne sax mën nañ ko def. Da nga yor sax xaalis dem ci magasin yi di ko wuti sax mënoo ko am. May ñaan président Macky Sall mu gëstu baykat yi, dimbali baykat yi, taxaw baykat yi. Wax dëgg Yàlla, baykat yi am na jafe-jafe bu méttee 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 métti fii si Waalo.
Salaamaaleykum waa D-Media, maa ngi leen di nuyu bu baax, leen ziare. Fan yi daal ñu ngi ñaawlu li nga xamante ni moo am, violence bi nga xamante ni moo am ci làmb ji ak ci football bi. Xale yi nanu am yar, waaw, nanu am yar, ndax réew mi dañoo soxla ay ndaw quoi. Waaw, mais xale yi rayante bi ëpp na, jamante beeg rayante bi, kenn mënut a dem ci làmb yi wala ñuy dem ci match yeeg yooyu noonu quoi. Waaw, parce que xale yi léegi boo génnee làmb amee ak dañuy agressé nit ñi, di nangu seen alal yi, ah, yàq oto yi jàmbur yi, loolu c'est pas normal quoi, waaw.
Asalaamaaleykum, Bass Diouf la depuis Pekes. Ñu nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Sen TV. Dañoo bëggoon wax rek ci axe bi nga xam ne moo relier Ngaye Thilmakha en passant par Mérina Dakhar ak Pekes, parce que boo xoolee tali boobu dafa yàqu depuis très longtemps. Tali bi yàqu na, bëri na ay kàmb, bëri ay dagg-dagg, bëri surtout ay ralentisseurs yoo xam ne kenn réglementé wu leen. Yàgg nañ ko jooytu, wax nañ ko ci télévision yi, wax ko ci réseaux sociaux yi, mais taxul ñu am benn résultat bu positif. Te soo xoolee zone boobu yëpp, c'est une zone habitée par des autorités yoo xam ne ay cadre leen ci biir gouvernement bi, ce qui sous-tend que il n'y a pas de prétexte qui puisse justifier l'état de cette route. Te ñun, on va pas nous décourager, nous allons continuer de lancer le message autant de fois qu'il en faudra. Te ci même occasion bu la ñuy profité ngir lancer davantage un appel solennel à toutes les autorités yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci gox boobu, ngir que ñu mën a xar seen tànk tubéy ba tali boobu ñu mën ko defar ci nu mu gën a gaawee ak ci nu mu gën a baaxee. Ñuy ñaan rek message bi àgg fu mu war a àgg ba ñu ci war a jot jot ci ba incha Allah Moussa Faraw. Merci beaucoup.
Ñu sant leen bu baax a baax, gërëm leen. Mën ngeen def ñoom itam envoyé seen vidéo, joxe seenu xalaat, envoyé ko ci numéro WhatsApp bu groupe des médias. Ndeye Dimet, ci xalaat yi fi jot a jaar.
Waaw, kenn ki de am na lu mu wax ci wàllu violence, mu nekk lu am solo. Barki démb làmb ji la, démb nawetaan yi. Mais dama jàpp ni violence bi léegi yamatul rek ci ñaari secteurs yooyu. Fépp la, c'est généralisé. Te tey jii dañu war a samp laaj: c'est quoi le problème Sénégal? Pourquoi ñenn ñi am problème wax dëgg, la vérité? Parce que bu ñu gisee li xew ci làmb ji, gis aussi li xew ci football bi, on a comme.
L'impression que dafa am ay groupe de.